Seen doom, mettre seen doom dans des bonnes conditions. Am na ci ñu ciy douter parce que ki jël doomam jox ko Ablaye, il faut nga xool ci loxo yi nga koy teg, parce que am na ci ñoo xamante ne boo ko tegee ci seen loxo, sàggante mën na leen a dal ba jeneen jikko wàll yaan ci seen doom. Mais actuellement ñu ngi koy def système boo xamante ni ñu ngi jàng, ñu ngi réussir, te du ñu ci diire lu mat 4 ans wala boog 3 ans et demi, ñu régler li ñu bëgg a régler.
Am na solo.
Mu ngi am muy école yi ngay gis ne ñu naan kii la, nuñ koy tuddeeti?
Internat.
Internat yi. Ñu ngi ciy réussir bu baax a baax.
Am na solo.
Waaye nag am na yoo xamante ni du tere sëb ji da ngay jekki ba mu yàgg gis ci sëb ju bënn nag. Mais loolu nag dañ koy corriger rek, defaraat ko mu jaaraat ci yoon way. Mais daara yi daal, ni ñu jëlee nii, bu fekkee ni accéléré nañ ko te bàyyi ci xel, bañ ko def rek chaque année séminaire, dugg ci hôtel, wax mu jeex. Non, loolu du ko sottal, loolu du ko sottal. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Ah, am na solo. Ci noonu sax la ñuy amee occasion dugg ci coowul borom ñaari tuur yi. Nga xamante daanaka fës na jamono jile, mu mel ne nekk na loo
Waaw, man xam nga damay dégg nag, ngeen baal ma, damay dégg ngeen naan borom ñaari tur yi.
Ngóor jigéen boobu.
Waaw kañ, très bien, eggal ci moo bi rek.
Ñi nga xam daal ñooy ngóor jigéen yi, mbir mi lëmb na jamono ji, arrestation yi digg di bëri, ñi ngi ragal sax ñeneen ñu ciy nar a tuddaat. En tout cas, bu ñu xoolee li xew ci week-end bi moom daa gën a choqué nit ñi, ci nit ñoo xamante ni sax xel mi vraiment daju ko woon, donte nit moom nit la. Imaam, nga am ci benn gis-gis?
Waaw, lu tax xel daju ko? Yonent moo gën a foor looy gis.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ñoo gën a foor looy gis. Garaat bi ñu amee, kilifa diine amewu ko. Yonent yi ñoo supérieur suñu kilifa diine yi, te ci jamono yonent yi lii am na ba Yàlla wàcc ci lam ci wàcc, Yàlla def ci lam ci def, ñu koy xeex. Mais lu tax tey mu xew ci benn kii rek, ku nekk daal di jóg bëgg ko def, am def ko comme si àdduna moo tukki ba noppi nag ñu teg ci wax boo xamante ni wax bu garaaw la, mooy dañoo ragal sax yeneen feeñ. C'est quoi dañoo ragal yeneen feeñ?
Du war a feeñ daal na feeñ.
Mais amul lu war a feeñ daal na feeñ, mais da ngay nëbbu Yàlla loo xamante ni yow, da ngay nëbbu nit ñi loo xamante ni yow nëbbuloo ko Yàlla. Jàngoro koy boo koy faj, da nga koy faj Ca góom ba, da ngay dem xoos ko, na nàcc, na métti, na wex, nga faj ko ca fond ba.
ca góomba.
Mooy amul ma sàmb, amul imam, amul sëriñ, amul lenn, képp ku ci bokk na mat.
Kon imaam Makhtar Gueye daal li mu wax daal.
Waaye luy imam Makhtar Gueye? Imam Makhtar Gueye dafa doon kenn ci place bi rek. Am na ku ko doon dox. Son frère moo ko yore woon, Abdou Latif.
Abdou Latif Gueye.
Def na ci lu nekk. Dañuy sant Yàlla ba ñu demee ba am ñoo xamante ni déterminé wu nañ pour raxas lii ba mu set wecc, wala bu mënta set itam ñu raxas ko ba nga xamante ni yow boo amoon fit, te mu ngi commencé changer, mu ngi commencé changer. Da nga daan gis ñoo xamante ni dañuy melastiku bu ñuy wax ak yor ay kii di bool di tëgg ki bango di rege jokko. Yow ngay xam ni kii lii muy def nii du affaire da ko judduwaale, waaye affaire mbon la. Am ñu taxaw ci télé bi di leen défendre, ne leen non, lii mën na ko judduwaale parce que dafa am ñoo xamante ni bu juddoo Ban seytaane?
Am ñu ne seytaane la.
Waaw, seytaane la.
Waaw, seytaane.
Mais seytaane boo ko yaatalee ci sa biir, mu dugg sa biir kër, na waaf ci kër ga. Ci ëtt ba nag mën na fa départ, waaye ca kaw lal ba lay mujj. Donc ñu ngi encouragé ñi nga xamante ni ñoom la ñu teg seen loxo ci lii. Gis naa nag menaces yu nekk ñu ngi koy jot, waaye xoolal, xul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Lu leen nar a dal dafa fekk Yàlla ànd ci.
Bindoon ko, waaw.
Bu ñu gëmee ni Yàlla àndu ci rek, danañ foncé dem.
Comme disait
Man gis nga ki ci gën a siiw ñu koy tudd nii, mais man Yàlla mi ñu tiim seede na ni billahi wallahi wa taalaahi lii bettuma ci moom. Ndax gis nga Ablaye, ñaata at nga def ci affaire journalisme?
Ki ci gën a siiw.
Cheikh Diallo loxoom.
Cheikh Diallo.
Ñaata at nga def journalisme?
Waaw, léegi mat 15 ans de.
Yow mënoo fexe ba percer ba yéeg fa Cheikh Diallo bëgg a egg. Xoolal gone googu tey biñ koy génne ca RTS ak ni mu defee nii tournée yéeg di dem, ngay xam ne am na lu xew, du xam-xam boobu ñu ngi koy togg, boobu ñu ngi koy préparé. Beneen bi ci des, mais wax na boppam bu dul benn du ñaar. Man ay émission daaw ma ko seetaan, bu ma mosaan a xool gis ko fenn damay sàppi.
Wax sax naan diine ji niñ ko daan ni mu ko daan.
Waaye mais mani la beneen bi ci man dafa am yoo xamante ni man dama ci poser question ca départ ba à la fin, man oo ma ci bettange, parce que xam nga tey bu ñu nee Waaw, Yàlla boo defee lii da lay lakk. Yow nga tiim micro bi ne ah, kon de matt moomu, kon de man xawma fu ma jëm, wala boog wax yoo xamante ni wax yu doy waar la, message yu doy waar yooyu am na fi te nit ñi duñ ci bàyyi xel. Booba nag la ñu war a jóg xam ne am na lu xew. Nga jóge fa dem ci beneen télé, télé ba ñu jël la teg la ci kaw, ah daanaka yaa fay seef. Yooyu yii bettewul, yii du lu ñuy taxaw di yuuxu naan ay di de bett na ma ci moom ak yaayam ma ngay ma yaayam ma la gën a xam la xew, ay mbokkam ñoo la gën a xam li xew. Am na dund goo xamante ni bu ko sa doom di dund avant di ko dund tey, seetal fan la jóge, te mu jaral la nag, te mu jaral la nag ñaar mu bàyyi ko wala nga tàqali ko moom.
Lu wér nga wax, ak tamit di saytu seen doom yi, da nga gis koo xam ne
Waaye yow koo xamante ni danga naan RTS nga nekk ak yooyu, ñu gis na ngay dund ci appartement yoo xamante ni dañ naan yaa ngi Almadi waaye yaa ngi Fann Résidence.
Yaa ngi dem États-Unis.
Wala boog yaa ngi dem di ñëw, fooy dal, fooy dal hôtel wala ñu ne, mais il faut nga toppatoo loolu. Ay sa doom dem di ñëw, ah yaay, xam naa ni yow ku bëgg xaalis nga. Yooyu la ñuy def, xam naa ni ku bëgg xaalis nga, téyel ci lii. Sa yaay ubbi xool gis ay liyaasu 10 000, 10 000, 10 000, ah sama doom ji gàcce ngalaama. Gàcce ngalaama ci lan? Foo ko jëlee? Lii nga may jox fan nga ko jëlee?
Ñu ne la sa ndeyee ko liggéey.
Ah, wala ñu ne la yaay gëmmal takk say bët génn ne la oto baa ngi nii.
Xamu fu oto.
Nga commencé ba bënn ay bët.
iPhone baa ngi xamu fu mu iPhone.
Ah, commencé bënn say bët ni sagal nga ma, alors loolu du fi jeex. Beneen bi ci des, ni ñu meloon ci Sénégal dafa dem ba jéggi dayoo. Wala boog ni ñu comme ni ñu mel ci Sénégal ba léegi dafa dem ba jéggi dayoo. Ñun daal ñu ngi ñaanal gouvernement bi.
Foofu laa bëggoon dugg.
Ci position bii nga xamante ni.
Promulgué nañ loi bi fi mu ne.
Ah oui, mais moom laay wax, ñu ngi leen di ñaanal te buñ ci dellu gannaaw. Bi yow boo pression jóge fu mënti jóge, lii moo taxoon ñu fal leen, leneen taxul woon ñu fal leen. Li ñu dig wax alal xorri maa qaala, gor bu waxee moomatul boppam. Nañu appliquer li nga xamante ni moom la ñu wax. Luñ ca am nag, population baa ngi ubbi seen bët di leen xool. Am na nag ñu ci doon jóg di jéem a jaay affaire u jaxase diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, naan waaw Ousmane def na la mu war a def, mais Diomaye moo ci des.
Promulgation loi.
Waaw, Diomaye moo ci des. Diomaye ne Diomaye pression am na ñoo xamante ni suñu xëyee suba ba ngoon te nga xam ni ñii ah ci waa Pastef la ñu bokk, ñu war a defar, du ñu defar, dañuy yàq.
Ah, ñu doon xaar
Suñu xëyee suba ba ngoon dañ naan Diomaye waa bitim réew ñu ngi koy teg pression. Waa léegi nag nañu génn nag ci seen ruqi ne gàcce ngaalaama Diomaye, bañ ne gàcce ngaalaama Ousmane Sonko démb, nañu génnaat ci réseaux sociaux yi nag gàcce ngaalaama Diomaye. Gis nga seen affaire u naafeq yi nañ ko bàyyi.
Du fi indi coupe bi tey, coupe ba ñëw ñu ne tan du promulgation bi, xam naa tem pression beeg yooyu. Xam
Gis nga démb bi ñu génnee ni Diomaye, gis nga Abdallah, dëgg du romb lu dul dëgg. Bi ñu génnee ni Diomaye validé na ko, signé na ko, Booba réseau yi yëpp, ñoom ñëpp ak seen iPhone yeeg seen plateau yeeg seen nuñ xamu nuñ ko mënti tudde, lii ba mu génnee, ñoom ñëpp dañu waroon a bàyyi lépp sax ci lii, yendoo ak fanaanoo tagg Diomaye.
promulgué na ko.
Parce que ba Ousmane Sonko defee proposition de loi bi, dañ ñu tànqal ak ci réseaux sociaux yi fatt fépp naan gàcce ngalaama. Am sax ay oustaz yu génn yooyu naan képp koo xamante ni yaa ngi ŋànk diina wala yaa ngi nekk ci biir diina, da nga war a gàcce ngaalaamal premier ministre. Mais nañu génnaat ni dañu war a gàcce ngaalaamal président de la République, parce que bu ko signé wul woon, bu ko promulgué wul woon, du jàll. Man lii laa gëm: bu nit defee lu baax, génnal nga envahir réseaux sociaux yi, tagg ko, wax lu baaxam. Mais semaine bii loo dégg, loo gën a dégg yu ñàkk fayda, ay mensonges yoo xamante ni kenn xamul fu mu jógee, ay Diomaye dañ ko synchroniser, dañ ko nangam nangam, te Diomaye def acte boo xamante ne acte boobu lañ.
Loolu dinañ ci ñëw, loolu il faut ñu dem stade bi. Mais par rapport ak loi bi, promulgation bi, dégg nañ ko mel ne Ousmane Sonko mi ngi doon wax sax barki démb ci économiquement mbir yi ni mën a amee blocage, parce que gis nañ ne jàpp nañ ne buñ delluwaatee ci bu yàggu dara, ki nga xamante moo di la ministre belge la bi doon wax ci par rapport ak financement yi ñu war a téye ñoom. Mais mi ngi wax ni booy xool économie mondiale bi, li ci gën a bëri ñoom ñoo ko détenir, ñoo ko téye ci richesse bi ci àdduna bi yëpp. Daanaka 10 % ñoom ñoo ko yore, ñoo yore seen i médias, seen réseaux sociaux. Maanaam am nañ doole goo xamante économiquement parlant war nañ mën a mën nañ la mën a xaw a.
Gis nga Ablaye, loolu ay waxi naxa sa kanang la. Gis nga richesse sum réew, ci biir réew ma lay nekk.
Du lu ñuy jëggaani bitim réew. Liñ ciy jëggaani bitim réew bu waree mat 2 % du ko weesu wala 5 % ci réew mu bëgg a développer. Suñu këru diine yi, dama duma dañ di ko wax, dundewuñ lu jóge bitim réew. Ablaye, demal Bulal, ay hectares yi hectares, ay mille hectares la dañ koy bay. Demal Xelkom, ay mille mille hectares la dañ koy bay. Buñ ko récolté, fu mu jëm? Ah, fu mu jëm? Du kër sëñ Saliou dong. Fu mu jëm? Du kër sëñ Babacar Sy dong. Dañ koy tasaare, njaboot yi mën ci jot, taalibe yi mën ci jot, di ci jariñu. Ñiy wàcc biir Touba wala ñiy wàcc biir Tiwaawan, ñuy génne dépense weer 5 millions, 10 millions, te état joxu leen ko. Amul bailleur bu nekk bitim réew di leen ko jox. Te terewul boo amee soxla, yow mi jiite réew mi, soxla su jàmp, boo amee soxla sa fenn la sa xel di dem ci loo bëgg mu jàll, wala soxla boo bëgg ñu ñaan Yàlla, Yàlla ubbi leen ca bunt. Mais sa xel fa muy jëm mooy këru diine yi. Ñoom dañoo dem bitim réew di lootaa bi leen. Tey misaal bi ma lay jox, jumaay Tiwaawan, ñaata moo ko tabax tey? Ay vingtaine de milliards. Fu mu génne? Bitim réew. Bu jógee bitim réew rek, c'est parce que sénégalais yi nekk bitim réew ñoo participer dugal ko fi, dugal ci Touba. De même ña ngay nekk di waaj a defaraat. Et alors léegi ñu bëgg a taxaw ni, mais suñ nee Touba ne Tivaouane, wax nañ Laayeen yi, wax nañ feneen ak feneen. Loolu mooy état.
Kon su ma la déggee, souverainisme bi dañ ko war a, buñ ci taxawee dëgg, mën nañoo bañ a dépendre ci benn.
Waaye fu ñuy dépendre? Gis nga ñii li ñu déparé woon.
Sax LGBTQ bi, seen agenda yi boobaa mën na sax bañ a déroulé wu.
Mais lan lañ ci mën? Ana biñ dugalee loi bi Assemblée nationale, ñuy bawoo di menacer? Te gis nga Yàllaa ngi àtti lu rëy ngi néew. Ablaye, Amérique nii mu téye woon monde bi nii naan maa koy gérer ak Israël. Yow gis nga ni affaire yi mu ngi wàcc.
Bu baax.
Ah, tey man bi ma demee ba découvrir ne pétrole bi li ñuy coow ak yépp, ndekete yow du seen alal, du seen moomeel. Pour sécuriser ko sax yoruñu ko. Ah, seen matériel yi ñu am yëpp yàq nañ ko te xamuñu fu, xamatuñ fu ñu jëm.
Ñoom dañuy jëli pétrole.
Waa léegi nag ngay yow fu ñu wax rek nga jël sa mentalité yi def ko. Waaw, lobby yi nekk bitim réew, lobby yi, yow mi koy favoriser ak di ko wax, mu ngi commencé ci yow sénégalais bi. Gis nga, souveraineté mooy wéyal doxalum réew, te ñu ngi koy amee ci biir réew mi, Ablaye.
Elle ne se décrète pas.
Déedéet. Mbay ba dee, lekk ba dee. Ablaye, man mii toll nii tey toog ak yow, baya ma dundal ba ma toll fii. Te mbay moomu yaakaaruma ko woon ci Senghor, te fekk naa temps Senghor. Yaakaaruma ko woon ci Abdou Diouf, fekk naa temps Abdou Diouf. Yaakaaruma ko woon ci Ablaye Wade, fekk naa temps Ablaye Wade. Yaakaaruma ko ci Macky Sall, fekke naa temps Macky Sall. De même que nu ñu koy tuddeeti, président Diomaye miy jiite réew mi, yaakaaruma ko ci moom, te maa ngi dund ak moom. Ablaye, yënga ni bi may mujj a bàyyi bay, xam nga ñaata laa bay ci dugub?
Ñaata?
100 tonnes.
100 tonnes.
100 tonnes, est-ce que mën naa ko lekk un an? 100 tonnes bu ma ko stocké tey, est-ce que jàppoo ni man mën naa toog ba déwén di dund te du ma ko wuti fenn? Parce que su ma bëggee génn jaay, su ma bëggee génn maye, su ma bëggee génn def lu ma neex, jaay dem dépense, jaay dem jënd xaru Tabaski, jaay dem jënd ganaar yu ma korité, jaay dem solo sama njaboot, jaay fay sama facture. Loolu fu ma ko amee woon? 100 tonnes yi. Te lii may wax ak gee ngi new, te ci suuf si lañ ko jëlee, te bokkut ak dara. Dugub laa la wax de, bokkut ak dara ak gerte ga. Dama ni réew li koy développé ma nga ca biir réew ma. Te ñoom waxoon nañ ko, dañu yàkkamti jéego yi mu gën a dem, suuf si ñu gën ko xotti, autoroute de l'eau bi ñu fi doon wax ñu fii ci seen kër gi, ñuy téye ñun di jóg di tëb di dal ne Sénégal fi mu ne c'est fini, naataange wàcc na fi. Li fi président Ousmane Sonko waxoon ne danañu dem ba jamono tubaab yi sax du yàgg dara, ñoom ñooy wëlbatiku di émigré ji, di jóge seen réew di ñëw ci Sénégal. Wax na ko wala waxu ko? Loolu lañ yàkkamti ñun. Ay di toog di calculer naan way suñu defee lii, financement yi fee du fa war a jóge, du fa ñëw, du fa ñëwati. Financement yi fan la ñu yóbbu?
Xanaa guuta ak coow lu bëri.
Ak tëj suñu industrie yi, ak tëj suñu société yi.
Am na solo.
Bu la joxee 100 milliards, Ne la tëjal ma Sonatel wala teg ci condition yoo xamante ni doo comprendre, Sénégalais bi du ko attan.
Am na solo, Imam. Bokk na ci coow lu amoon ci fan yi ca, am na ñu ko wax sax ci baali jokko yi, mooy ca Thiès, Ousmane Sonko la ñu jàpp ne moom la ñu fa doon daal jibal ci kanamu njiitu réew mi. Ndax it loolu yenn na maana?
Déedéet, bu na yor loolu yenn na maanaa. Gis nga, dafa am looy njëkk a calculer. Weñ gi dafa bañ ca mbañ a xaay. Xamam mooy lan?
Mooy lan?
Président Ousmane.